Ni ñooñu di balli balli di tëbëki dal, ndax xam nañ ni mbir mi jeex na, ba tax ñu dañ def course contre la montre, dañuy daaneel gouvernement. Du ñu daaneel lu toll ni tarfata ayn. Motion de censure ci boppam moo dul am fii Sénégal. Loolu moo wax ko te teg ko fu leer, te ci tey balaa bés bi di jeex di ngeen gis li tax ma wax ko. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la, te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii, war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique, ndax suñ ko mënoon lii di am. Noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom, te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn, delloo si alalu réew mi, ndax ñi nërmel réew mi, gasal ko kàmb gudul jeex, jël ay milliards yi milliards dugal seen poos, lii ñu génne ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale. Ñoom ñëpp nag ma wax leen ko bis ni ki tey, suñu tekk tekkaaral bi boobu ba léegi, wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon, du woon faiblesse. Dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am. Waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw, am na déjà ñeent wala juróom yu génn, ñee ngi Dubaï, ñi ngi Canada, moo tax ñu jël ay mesures conservatoires, ndax ku ci dem du dellu si, ndax xam nañ li ñu def ñoom. Ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon pour layoo ko, te du am benn dossier bu ñuy monter nag, dossier yu leer nañu lay doon. Loolu nag waratul am ci réew mi. Su ma koy wax fii, dama bëgg a joxe exemple niñ ko bañee ci ñoom ñooñu ak li ñu def, noonu lañ koy bañee ci suñu régime. Kenn ku nekk ci yéen, li mu am bëri na, tuuti na, li mooy wërsëgam, na ko sante Yàlla te gën a continuer di góorgóorlu, xam ni Yàlla waxul kenn dara, ni ko xale yi di waxee. Nit commencé na ci 50 000 francs, mujjee ci ay millions, lépp te jaayul ngoram, jëlul lu moomut. Loolu dafa am solo. Continuer di liggéey, yem ci li nga moom, bañ a dugg ci loo xam ne moom loo ko. Te kenn ku ne ci yéen dafa am obligation. Loolu tam ma wax ko tey, agent bu gisoon premier ministre muy def lu lul yoon wala mu jël lu mu warul jël, yoon la, farata la mu dem dénoncer ko. Loolu ay texte la yu nekk ci suñu loi, nekk ci suñu cadre communautaire. Obligation la, parce que fonctionnaire yu bari dañuy gis tul yoon, mais dañ naan sama yoon newu ci, waruma wax. Mais loolu dafa mel ni presque complicité la. Donc kenn ku ne bu gisee lu jaaduwul daf ko war a dénoncer, parce que ay nit bokk liggéey, kii ne man maa ngi muñ parce que dama gëm Yàlla te bëgguma yóbbu sama kër lu lewut, takk biiram, keneen ne man damaa yàkkamti, il me faut des millions, ñu toog di ko seetaan. Loolu bokk na ci li yàq réew mi. Kon loolu it ma insisté, soo gisee président de la République bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy dinañu teg benn projet de loi pour gën a protéger les lanceurs d'alerte. Loolu dafa am solo pour gën a protéger ñi nga xam ne gis nañu dul yoon, ñu dénoncer ko. Am na ay réew yoo xam ne boo doonee lanceur d'alerte dañ lay fay, dañ lay jox xaalis ngir loolu. Ba ci États-Unis am na fa. Yow mi signalé benn cas, ñu càmbar gis ni cas bi am na, dañ lay jox xaalis yow. Donc loolu day tax ñu gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñuy tuddee la lutte contre la corruption. Moo tax beneen aspect bi mooy sakkanal. Sakkanal nag du affaire, ngeen jégal ma ci terme bi, wala kaana, waaw, du loolu. Sakkanal mooy lii alalu réew mi la, doole bariwul. Même réew yu am doole, réew yu am doole tey, boo demee si ñoom, lii ngay fekk suñu administration amu fa. Réew yi am doole annoncé nañ temps leen nañ def une centrale d'achat pour centraliser lépp loo xam ne ay achat public la. Ndax réew moo xam ne direction bu nekk, direction générale bu nekk, ku nekk yaa ngi yor sa budget, léeg-léeg am say nit di passer say marché, ñuy surfacturer, lu waroon jar 100 ñu jëndee ko 1000, loolu mënul wéy. Mais loolu bi ma ko annoncé ba pare, demal France moo fa am.
France kay moo ñu gën a développé foofu, ëpp ñu moyen, mais France, centralisation des achats publics moo fa am, Allemagne moo fa am, feneen ak feneen. Bu ñu nee nañu rationnel, te li may wax nii, bu ñu ko dajalee yëpp, li ñu war a def ci économie ay milliards la. Est-ce que taxaw fële bëgg a def politique rek naan waaw, ay détails la ñuy toppatoo, ay machine li ñuy jënd ci imprimante, te at wu ne presque ñu remplacer ko, ñu changer ko. Boo centralisé woon niveau bi yëpp, nga def benn imprimante, ñaata nga économiser ci ay millions? Boo ko defee sur l'ensemble de l'administration, c'est des milliards qu'on va économiser. La réduction du train de vie de l'État farata la ci ñun, ndax réew yi ñu ëpp doole fuuf, da ngay xool les pays scandinaves, ñu ëpp doole fuuf, ay Suède, ay Écosse, ay ñoom seen Norvège, mais dañuy jënd quelques oto teg ci digg bi, ci digg service bi. Ku ñëw liggéey si, boo amee mission booy génn nga dem. Lenn saa ñu ne la xaaral ba ñaar ba ñett génn, chauffeur bi yóbbu ñëpp teg andiwaat. Keroog rek maa ngi seetaan reportage Norvège ci lu mel noonu. Mais fii da ngay jox ku nekk oto, jox ko carburant, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu bokk na ci nga xam ne yu ñu war rationaliser la. Moo tax li ñu wax léegi ci les bus de ramassage bokk ci solution yi la bokk, parce que day tax nga économiser ci waay yooyu. Donc yàqanal ba réduire le train de vie de l'État ci bépp fànn, ba ci masse salariale, ba ci yeneen ak yeneen. Suñu nee masse salariale nag, c'est pas qualitativement, c'est quantitativement. Quantitativement, politicien bu jóg dem jël say mbokk yépp dugal, keneen ñëw jël, nga gis service boo xam ne li lu ëpp xaaj bi du ñu nécessité de service, amuñu sax liggéey foofu, amuñu poste d'emploi, mënoon lii la ñuy liggéey. Sénégal ngay gis ku ñuy fay salaire te du teg tànk ci bureau ba. Ñu ne léegi loolu nañ ko continuer bàyyi ba kañ? Yaxanal boobu nag moo taxoon président de la République ne lu mel ni Conseil économique et social ak HCCT yu doon dafa jot nag ñu dindi leen fi, ndax milliards yañ ciy économiser xaj na feneen. Nee nañu ñoom ñoo yor majorité Assemblée nationale ba bloqué nañ ko, waaye loolu du ñu tee def li ñu war a def, ndax gëm naa ni tey jii njiiti jiite kuréel yooyu du ñu fanaan en tant que président de ces institutions, te dinañu fexe ba benn fistine dootuñu ko dépenser yu jóge ci institutions yi, parce que ñun xam nañ li xew. En fait, c'est les vaches à lait, dañuy alimenter les circuits des partis. Loolu rek moo tax ñu ciy rey seen bopp, waaye askan wi taxu leen a jóg, Sénégal taxu leen a jóg. Loolu nag dinañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. La ñu diglanteeg Sénégalais yi ci defaraat réew mi, teg ko ci yoon ci bépp fànn. Gannaaw Yàlla, gisuma lu ko mën a tere de. Mun nañu xëy saa yi ñu xëyee takk rajo, am seeni presse ñuy bind, waaye loolu yëpp ay weqatu la d'un système finissant. Dafa am loo xam boo ko bëggee changer, foog mu am des embryons de résistance. C'est pas de la résistance de man xam naa luy résistance, c'est des embryons de résistance. Waaye jeex na takk bu soobee Yàlla, te gëm naa nit li ma leen ne motion de censure du am, te Assemblée nationale gën saa gudd une dizaine de jours moo leen fa dese. Sénégalais yi tànnaat Assemblée nationale buy permettre au président Bassirou Diomaye Faye mu doxal, appliquer sa politique, ñu gis résultat yi le plus rapidement possible. Lii lépp nag nga xam ne ay exigence la, ay nit tam boo leen buggee teg lu diis, ne leen maa ngi xaar ci yéen compétence, engagement, probité, loyauté ak yeneen ak yeneen. Il faut nga góorgóorlu it améliorer seen condition. Du question pàccoo nag, waaye liggéey bu nekk, ñaq bu ne dafa war a ànd ak payoor. Payoor nag bu jaadu la ñu bëgg a wax. Moo tax it dinañ def suñu kéem kàttan, ndax wax dëgg Yàlla, niveau payoor bi fii ci primature xaw naa néew ci li ma gis bi ma ko xoolee, te loolu contradiction la sax suñu nee primature mooy kilifa administration yépp. Kon faaw ñu góorgóorlu ci améliorer loolu, te loolu it def naa ko ci sama yitte. Nee naa léegi ci nasaraan, bu leen jàpp ni nag engagement signé la, waaye Lu ñuy liggéey la te nañ ci def liñ ci war a def. Am na lu ñu ci commencé déjà ak ministre des Finances ak DAGE, te dinañ ci gën a góorgóorlu. Gëm naa ni di ngeen gis résultat yi bu soobee Yàlla. Lépp lu jëmit ci conditions yi nga xam ne mooy tax nit ñi liggéey ci xel mu dal, am nañu ko fi tudd. Wax naa ko DAGE depuis des mois bi ñuy nekk bâtiment bële, nee naa ko waxal personnel bi ñu organiser wu, taxawal association bu yaatu, defar mutuelle. Bu boobaa ñu dinañ mën a jaare foofu xool nu ñuy accorder une subvention pour les tickets de restauration ak yeneen ak yeneen. Peut-être ñu ngi ciy jàppee bu baax a baax. Ba ci lépp loo xam ne day, parce que liggéeyu administration liggéeyu xel la la plupart du temps, mais xel moom, pour mu xel li bu baax a baax, il faut que yaram yu wér. Moo tax yu bari wax naa ni jox naa instruction sax pour ñu defar fi salle de sport, te boobaa nag dinaa ko boole ci critère de notation yi. Amul mag la ak ndaw la ak ñoom seen ñëpp ay sport, parce que je veux des agents qui soient en très bonne forme pour mun a def liggéey bi niñ ko bëggee, ak yeneen ak yeneen, ba ci salle de santé bi, parce que nit rek lañu, nit machine la, à tout moment lu ne mun na am. Moo tax ñu installé fi salle boo xam ne les premiers secours nañ ko mun a def, wala sama genre yi nga xam ne bu ñu buggee nelaw rek daal di wax bopp buy métti, ñoo leen jarul dem hôpital, docteur Thioro gi fi, ñu jox lay quelques kii rek nga delluwaat. Yooyu bokk na ci, ba ci xool nu ñuy defee ay crèche, nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci yor bébé, mun suñuy xëy andi seen bébé mu nekk seen wet, suñu liggéey tuuti mun a wàcc xool ko, seen xel dal, ñu mën a sëgg ci liggéey bi. Yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne ñu ngi ciy commencé liggéey pour li nga xam ne dina ñoŋal liggéey bi, ba ci les bus de ramassage également wax nañ ko fii. Kon daal li ma leen bëgg wax fii mooy li ñuy xaar ci ñun, li président de la République di xaar ci ñun, lu rëy a rëy la. Pour ñu liggéey ko, il faut que l'esprit d'équipe, ñu xam ni équipe mooy liggéey. Kenn ku ne li mu war a def mu def ko, waaye li mu war a séq ak moroomam ci liggéey mu def ko ci anam ñu gën a rafet. Ñun ñëpp ñu porter projet bi. Loolu tekkiwul ni damay def politique de, déedéet. Mais ki Yàlla fal mu ñëw ak projet am, 5 at yi nu mu tuut tuut tuut, 5 at yi, projet boobu mooy projet Sénégal. Kon kuy fonctionnaire, projet boobu moo la tëgg. Bu la neexee, boo wàccee, demal nga def sa politique feneen. Ñun loolu ça ne nous gêne pas, amuñu ci benn problème. Mais tant que yaa ngi fi, na nga engagé wu à 100 % ci projet bi, jox ci, joxe le meilleur de toi-même pour projet bi. Di daaneel wax leen nag ni pour lépp loo xam ne yitte la wala sant di wax ni ci fan yi di ñëw nag dinañ defaat yeneen rencontre, mais sectorielle, ak les différentes directions, les directions générales, les bureaux, les cellules.